Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee, seet si ki nga xamante ne mooy Diagne Efficace, muy ñaankat di ñaan ci côté làmb ak ci beneen côté, mais ci làmb lañ ko gën a ràññee. Mu bokk ci ñiy ñaanal Modou Xarañ Lo. Tey nag ma ñëw jël si waat ko. Miin ngeen sama jotaay ak moom, mais nag c'est la première fois ma jël ko fi nga xamante ne mooy Albourakh Events. Moom sama xarit la, gars yi dañuy fay, waaye moom xam naa après lay doon. Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bël, maa ngi lay dooli ziar baax a baax, di lay ñaanal jàmm ak tawféex, di wax ne tey jii micro yi ma daan jël ak bi dafa mel ne xaw naa am différence nag. Waaw, waaye yow yaa am doole moo tax xëy na. Waaw, maa lay nuyu baax wax di ziar, di nuyu sa caméra man bi, di ñaan ci Yàlla lépp lu ñuy wax rek Yàlla doon luy jëriñ ci kàttu Sëriñ Tuubaa, incha Allah.
Ayca Diagne, amoon nañ jotaay, yaakaar naa bi Tapha Tine bëri ak Eumeu Sène, nga am loo ma waxoon dama ciy def code ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Nga waxoon ma ne ma que ak lu munti xew, Modou Lo mooy daan ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Combat bi lan la leen jaraloon, lan lañ la dee woon, wala loo yaakaaroon, wala loo foogoon ba nga taxawoon rek dëggal sa bopp ne ci kàttanu Yàlla Modou Lo mooy daan ki nga xamante ne mooy Boy Niang, ndax dama ko xam.
Waaw Pël, ku nekk xam ne keroog kii Ada Fass bi tudd Ada Fass bi ba ñu fekkee li ma waxoon bu journaliste naa ma li nga wax ëpp na, may leen maa ko wax te maa jël samay engagement te dëgguma ci dara. Daan leen Boy Niang man maa ko soxlaa sama bopp, ndax dafa amoon defoon 1er janvier boo xamante ni la ma ca métti mooy combat bi 24 heures la ñu ci dugal, mais Boy Niang man mun maa waajal làmb ju may daan, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Moo tax ba ma leen ko waxee, may leen làmb ji nii jëmmi Boy Niang man maa ko soxla en personne. Ba ma ko waxee pare tamit nekkutoon loo xam ne dama kaa wax pare dem toogi, ndax Dakar fii maa ngi fi gëj naa fi lu tolloog un mois yu teg suuru open press su Modou Lo laa fi doog a ñëwaat. Te boobu yëpp ni may gisee noonu ci yokk xam-xam laa lépp foo xamante ni luy lépp luy daan mbër wala lépp gàllaaj goo xam ne fii boo fa demee mbër dina daanu wala loolu dama kaa peeg ba xam loolu ñëwaat. Boo gisee Boy Niang dama ko doon topp fu mu dugg génn wala fu mu génn ma dugg, ndax damaa yoroon ay bor yoo xamante ni dama kaa war a fay te fayagul na benn, te damaa bëggaan mu fayaat beneen. Waaw, bu ko fayee pare ma libéré ko, mais li fekk fayu ko duñ ko libéré.
Yan bor la la yore?
Waaw, mooy dëgg la sax boobu ñaan lu doon ñaan lu mu woon Sa Thiès boobu sax fekk na tàmbali gu maa ñaan ci làmb moog Sa Thiès boobu moom ay nen la yoo xamante ni moom tëju ko waaye da koy fay. Waaw, ndax diggante boobu bëgg naa mu taxaw moog Sa Thiès, buñ ko nanguwut a taxawal man dinaa ko taxawal. Loolu de daan su ma dëgg laa nekk ngay de, ndax xam lu tax.
Ok, da ngaa xorom. Moo tax may namm sa jotaay nga ne buñ ko taxawlu duñ ko taxawal.
Dinaa ko taxawal pare bo suur boobu lañ njëkk a gis maam ku dëgg làmb pare indi mbër, damay koy dëgg pare indi Sa Thiès.
Loolu yàgg na fi.
Waaw, dama koy def tey maam gi indi ko maam summeeku comme mbubb ma ma soloon, xeeti mbubb rabal yooyu may sol, xam ne bu ma dee indi mbër laa koy sol.
Jaratul na bëtu de, làmb ji léegi ku nekk am nga sab mbër.
Waaw, kuy indi de man loolu laay def de buñ ko. Waaw, kenn moomul kenn. Moo taxoon démb bi nit ñi gisul Boy Niang mu dem, ñu toog ba ay 18 heures nangam gisuñu ko.
Boobu fan la dem?
Boobu
mi nga da nga kaa topp la jël ko wit.
Boobu li may wax nii, boo neexee nga dem ci ñoom nga interview leen, li may wax nii kenn du ko dindi. Mi ngi ngem boo maanaam dëkk bu ñu naan Saame ci ginnaaw Jurbel, boo jegee maanaam raay bi jëm Touba. Am na benn Waaw, am na benn dëkk boo jot ci sa côté càmmoñ, ci kër gi nga xam ne ci kër gi am daqaar gi rek, moom moo ko waxee moom xam na ko, ñi fa demoon xam nañ.
seen dëkk. Fa la ngem.
Fa la ngem joon dem, moo tax nit ñi yéex kaa gis. Mi ma waaw, maam ci kër Sëñ Cee ak Jóob, ci boo rombee boo continuer tuuti yaa ngi jël kër Basiiru Fay. Foofu kër maamam foofu la doon ngemboo contre Balla Gaye, loolu lañ mënta woon démasqué. Te bu ma ci gis nga bu ma jotoon a dugg rek loolu du xew. Wallahi lamb mën naa ko, rëgaluma ko, te man rëgaluma indi benn mën, ndax benn damay dégg ñu naan kurus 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 yéen bël kurus, ñun dañ ciy wérd ba mu dagg ñu dem nasuwaat ko wérd ci kurus. Loolu ñu koy def rarement, jàpp ci kurus nii di wérd ba mu daggal boppam nga dem nasu jiwaat. Ñun kurus rëgaluñ ko ci benn côté, ñun lu ñuy nit di wóore ci kàttanu Yàlla rëgaluñ ko. Moo tax am na benn vidéo bi ma def biñ ne suba la combat bi fii, benn booy jël ma tane teg ñuy sol biron yi fii Kër Satou Ba fii comme yi mu loo war a yóbbu fële. Bi ñu waxee dama ne ñoom ñoo mën kurus kay ba suba ba ñu egg ñi nga xam ba xam mën nañ kurus wala mënuñu ko, wala aussi tamit maanaam ndax gis nga dëkk boobu muy dem moo bi mu fa jugee noonu.
Bi mu jëlee APS bi dem, avant muy toog jëm ñaaji gi, lépp lu mu defoon yàqu na.
Yaa ko yàq.
Dañ koy yàq ñun loolu dégg na ma ne gis nga pël.
Maanaam yéen daal seen mafia bu dëgër këcc ngeen yor.
Waaw, mafia bi moom caaxaanul.
Ku ngeen bëgg mu daanu moom day daanu.
Yàlla, waaw, ci kàttanu Yàlla nag, ndax Yàlla moo man, moo sañ, moo am, waaye tamit ci kàttanam quoi.
Combat bi yan engagement nga ci jël, donte coow li bëri woon na ci ñaari camp yi, yan engagement nga ci jël ak lan moo la gën a dugal ci combat bi?
Waaw, combat bi benn Boy Niang dafa daan Balla Gaye, benn ngi noonu aussi muy jëflante ak Modou Lo, te sama diggante ak Sa Touba dañuy dem ba xam ne bis doxu ci. Gis nga ko, maam moom sama kër lay fanaan, bu xëyee suba këram laay yendu. Mu doon diggante boo xam ne ñëpp a ko teg seen bët, lépp lu mu dugg man tamit dama ciy dugg ba jeex tàkk. Te aussi tamit Boy Niang ci boppam yooyu loon ma merum at moo xamante ni dama kaa woon, ma am merum at la woon boo xamante ni heure bu mu tëddee Boy Niang lay xalaat. Man damaa dem ba xamante ni combat bi man bu ma tëddee Boy Niang lay xalaat. Démb wax naa ko Modou Lo, démb maa ngi moom waxtaan nañ, ma wax ko.
Loo wax Modou Lo?
Waaw, wax woon na ko maam combat bi ba ma ci nekkee du léegi, combat bi ba ma ci nekkee du léegi. Maanaam Boy Niang man damaa doon wax ne bu ma tëddee moom lay yeewaale, moom lay xalaat. Waaw, ndax dama li may wax rek dafa yor bor yoo xamante nii wallahi da kaa war fay te des na beneen. Man bu fayee bu Sa Thiès ma libéré ko.
Nga libéré ko.
Waaw, buy bëree te ma bàyyi ko moom.
Mais fekk fayul bu Sa Thiès doo ko libéré.
Déedéet, du ma ko libéré de. Bay ba bu li ko noppal mooy mu dem teel dem jëli combat boobu, dem bëri ko, bu ci daanoo ma bàyyi ko.
Nga may ko jàmm.
Ma may ko jàmmam. Mais bu ko kii ndax maa ndax benn de ma maanaam ñun pël wallahi làmbu ay sarax la ki ay tegtal, te yooyu xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ lii daan mbër, xam nañ suul yi ñuy def, ndax aussi duñu ay jaahil, jàng nañ te aussi tamit suñu xam-xam réeruñu te ñu ngi koy jëfee, waaw.
D'accord, gars yi ne Modou gëmatul li nga xamante ne mooy mystique, loolu da nga koy dëggal wala ay waxu kasaw kasaw la?
Maanaam Modou Lo bii nii moo gën a dangereux Modou Lo bi ñu xamoon. Xam nga fi mu toll nii ñu wax ko maanaam bu takk gàllaaj du dara yii nii, ndax ñaari chaque jour gis ñaari mbër yoo xam ne bu ñu jàppantee bu tàngee nga gis nga dem teg gàllaaj teg fa. Xam nga mu ne gàllaaj bi gën a doy waar mooy yor kurus ak kii yooyu, maanaam ñaar yooyu moo gën a ak ay fas ak yooyu moo gën a metti fopp comme di takk ay gàllaaj. Gàllaaj yi ni ñaari mbër yi nag daa gis mbër yoo xam ne gàllaaj yi ñuy takk rek bam ba gàllaaj yi yàqoog léegi kenn mu la wax kañ la. Am na mbër yoo xam ne fee lañ ko teg sa commande jël ko takkaat. Loolu dara, gàllaaj daanu kenn. Gis nga ñu waaw dafa ay folklore ci ba gis nga ñun bu ñu xasee ba jël làmb te xam ne làmb ji caaxaanuñu, suñ làmb la. Te tamit maanaam bu ko mbër boobu daanee dinañ ko am fu mu ko yóbbu, dinañ am fu ñu ko yóbbu, yooyu duñ ci caaxaan. Du jàmm man Sa Touba mii man la ci wax, man guddi daa ko lu mu guddi guddi boo gisee maa gis ma yor sama kurus toog lu mel noonu, ndax Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la. Waaw, te duñ ci yu mel noonu ñun duñ ci caaxaan. Moo tax maanaam may la maanaam Modou buy instant bi moo gën a daal sax ci wàllum ñaan. Waaw kay.
Jërëjëf. Ayca, bi nga ñëwee démb gis Modou ci stade bi, gis Boy Niang ci stade bi, ñoom ñaari mbëri buñ tuusee ba pare ba tey da nga jàpp ne rek buñ duggee ci rim bi kii nga xamante ne mooy Modou Lo day daan Boy Niang, amoo da foofu benn njàkkare ginnaaw bi mu Boy Niang tuusee ñu gis ne indi na état, tuus na tuus bu neex, yëngal stade bi comme ni Modou Lo yëngalee stade ba tey tiito.
Man bu ma demee bay tii ci làmb, ma bàyyi ñaan ci làmb ak ñaan ci faj yi aajo yëpp dem maanaam nekkaat ci leneen. Xam lu tax? Boy Niang damaa xamoon ni fi mu toll nii ak lu mu mën di def na heure bi soufflé rek ma laa doon xaar. Na heure bi soufflé.
Kon yow jàppoon nga ne à tout moment bu arbitre sifflé. Sa Thiès yow dama Sa Thiès, Sa Touba may ñu jàmm.
Wóor na suñu jiwaa kaay fii kaay.
Kaay ni Sa Touba.
Saa kaay kaay noo gis nga.
Kaay nii rek. Ci li ngay wax noonu rek ngay wax dem sa yoon. Kaay nga ne ko yor kurus. Nga ne ku yor kurus non da ngaa ñemee dem. Nee na kuy yor kurus.
Non dama ne loolu gis nga ñun.
Sa doomu ndey ko wax de.
Non gis nga ñun dañoo li ñuy wax ne gis nga pël ñun ay na ma ñuy sant Yàlla ñun ay nit yu set lañ. Léegi xam nga ñun pël bu caaxaan jeexee ñun duñu ay caaxaankat te aussi tamit ay nit yu set lañ te kurus ñeme nañ ko lool. Heure fu ñu toogee ci studio mën nañ fay def 2 heures de temps wala 2 heures de temps yomb lu ëpp te Yàlla moo ko nekkal mu nekkal la. Waaw, te ñun tamit xam nañ li ñu am. Waaw, wallahi buñ mënutoon xamutoon suñ ñoo nekk fii sax di sonal nit ñi ci yu bëree bare bëri. Waaw, moo tax démb làmb ji ma gis damaa xam ne kii fi mu toll lii muy indi ëmbam yooyu mu indi woon nag maam yooyu yëpp maanaam xëy na maanaam.
Lu mu indi rek indi ngeen lu ko raw.
Fa nga taxaw ngay def muy defar ngay yàq nit ñi doon jàpp ne nit gis nga nit mën naa taxaw fee nga koy seetaan muy defar ngay toog fi nga toog di yàq.
Te loolu ku ne mënuñu ko maam waajal la mbër war nga indi koo yaakaar ci dara.
Waaw, ndax Gis nañ après défaite bi, ñenn ci waa Pikine ci stade bi ne nañ ci ay minutes lañ dëppee làmb ji, yàqu ko.
nga ñëw. Gis nga pël làmb fi mu doon nii, ñun yor nañ ci secret yoo xamante ni man damaa xamul tax ndax ab combat buñ ci war a jaral ñu ci yóbbu yooyu, damaa xam yama xiyam daal foofu ab combat amoon ñu waajal ko. Mais fi mu doon nii waajal mbër fi mu doon nii léegi nii yomb na yomb goo xamante ni ndax boo xamee maanaam comme yoon wi ni nga xamee ne dëkk bi yoon wi moo fa yëg nga dem jël yoon wi yëpp. Wallaahi ñun dañ cee yor yoo xam ne Alxuraan dañ cee yor ay secret yu du jeex, yor ci xam-xam bu ñuul ay secret yu du jeex. Fu ñu toll fu ne mën a gaay nga jekku xoolal jekkul say sëriñ wax la lu la neex. Lu ñu doon wax fii noonu dama kaa vidéo boobu dama kaa topp di ko wax ba safeetul. Heure fu ñu masaan wax may leen ñee ñoom ñoom moom kurus ñooy borom kurus bañ egg ca. Am na vidéo boo xam ne sama téléphone fii mën naa ko génne bu ñëw suba la combat fii may sol biteel yi fii bu waxee dama leen ne comme que ne ñoom ñooy borom kurus yi bañ egg ci ma xool.
Maanaam kon yow démb keeroo dara, tiitoo dara.
Wallaahi.
Benn pression.
Dëggul ëmma man bu ma gis nga mbër fi mu doon bu ma leen naññ bu ma la indee doo daan du ma la indee.
Kon maanaam yéen lamb ji ci biir stade bi ngeen ko dëppee wala balaa ngeen dem stade ngeen téye woon lamb ji ne yéen a ko moom, fan ngeen changé?
Xam nga mbër day defante nii. Maam ama boo xamante ni kii mën naa jekk-jekk maanaam ay sëriñam jug bu baax a baax ci côté ñaan wala ci côté sarax nga xaw kaa diminué waat kii defaat nii. Waaye li ci ëpp nag moom bu ñu demee ba simmeeku ba toog ci biir géew bi ba taxaw ba xam ne lu suuf la nekk foofu moom ni nga xam ne maam lu waaye waxoon delluwaat ci. Waaw, lu waaye waxoon boo ci delloo léegi ci kanam ñu lijjanti ko.
D'accord, léegi dama ne ci biir lamb ji changé woon na wala fi mu nekkoon la nekk?
Lamb ji man nit ñee wax rek ak sëriñ sii di nekk ci internet bi fu boo ñaam mosee jëkku Modou Lo mus sa am ci àdduna. Boo ñaam musul jëkku Modou Lo. Waaw, boo ñaam musul jëkku Modou Lo. Loolu sëriñ sii ni di wut ay bës ak ay wut ay vie ak yooyu nag ñoo ko doon wax. Boo ñaa ku ne la jëkku na Modou Lo xamut fu lamb ji jëm. Benn sëriñ woo na ma ci wax ba pare ne ma kii day jekku dama man ko sëñ bi de wax dëgg Yàlla jox naa ko ay wallahi xasimi Modou Lo day daan. Wax naa
Modou day bàyyi bëre wala day continuer?
Non, li may wax rek xam nga ñun moom bokkuñu ci istaafam, bokkuñu daraam, moom tamit moo xam ay kii waaye wax dëgg Yàlla am koo gis ak moom mi ngi ci li may wax rek moom ak ñii mëggante wuñ coolee fi nekk, mais moom ak ñii nii kenn ku ci mag ëmbut ay mag yi mag ak rakk la, benn at ak ñaari at. Waaw, ndax boo gisee kii mi ngi dugg ci làmb 2006, kii dugg Satou Ba te yow ma yàq sama émission bi. Léegi boo gisee Satou Ba barke suñu tuwaay yaram àq c'est léegi De xoolal léegi mëggante wuñ magi dara.
Moo ci Satou Ba sago. Ay magee lu tofal.
Waaw, ay magel tofa la. Kii day dugg fee, kii dugg fii. Modou Lo bu duggee 2005 wala 2006, boo ñaar dugg ci 2009 wala 2008, benn at a dox seen diggante di. Te aussi dañu bëgg te li ma la wax rek avant tout fi mu doon nit ñi fu ñu jàng ci Modou Lo xamante ni entraînement bu wóor, nit ñi mbëri bu ñu leen fay ay millions nañ dem entraîné ji. Modou Lo heure boo ñëwee géej gi fekk naa fa lu benn ñaar, boo ñëwee fekk fa muy entraîné. Waaw kay, boo ko gisee mu futee nga xam ne kii bu dul dara physique ak doole la yor. Gi nga ku mel noonu moo neex ñaana. Mais naa gis mbër moo xam fi dafa mbër yoo xam ne dañ lay sonal des fois. Wóor na Yàlla xool dañuy toog nelaw lekk ay ginnaaw ba seen yaram yi jël poids ñuy jee ñaanloo. Xam nga loolu sëñ bi loolu mooy bëgg a toroxal sëriñ bi sëñ bi. Xam nga loolu mooy toroxal sëriñ dëgg boo ko bëggee gis mooy loolu. Waaye man duma ci boole say wax, boo ñëwee ma la fekk ma kër gi rek. Boo ñëwee ma jox la, boo daanee baax na, boo daanu baax na, comme que fooyee ma defoo dara. Ah, du ma ji son de. Ah waaye loolu dafa métti di sëñ bi jëw sëñ bi.
Avant tout entraînement.
Entraînement daal gis nga koo def Modou Lo dafa wane yoon. Moom dafa wane yoon. Gis nga boo ko defee Yàlla xamante ni loo yóotu ma ngaa jot. Ñi ngi wax tamit Modou Lo ak Tapha Tine jaadu na ndax fi mu toll nii Tapha Tine gis nga ne.
Reug Reug tamit ñëw na samp ndënd.
Reug Reug na dem noppal ba ci kanam.
Pour la muy noppal ba ci kanam?
Non, Reug Reug xam nga combat bi jaar sax dafa am
Moo daan kii daan Modou Lo.
Kan la daan?
Bombardier.
Moo daan Bombardier.
Waaw, te Bombardier daan na Modou Lo, lu tax muy noppalu ko?
Ah, Reug Reug moo daan Bombardier.
Ah, xamoo loolu yow. Fii nga ne nekkoo Burkina Faso, Sénégal bii nga ne xam nga lépp lu xew ci
Ah, baax na rek bis boo fi amee làmb joo xamante nii de maanaam bis bu heure bi gis nga làmb joo xam ne bis boo xasee ba jël yaa ak say mbokk ba lu ñu leen fay ngeen yemale ko ci lool xamante ni maanaam ñii ñëw bokkuñu ak ñee.
Moom Reug Reug.
Ah waaw, de waxuma ak Reug Reug keneen quoi.
D'accord, léegi Tapha Tine Buy bëreeg booy kii Modou Lo nooy def?
waaw.
Da ngay taxaw élément neutre ngay doon wala ku la fay nga liggéey?
Non, xam nga jé pël bu ma reetaan damay wax sama fula man. Xam nga lii problème bi mooy xam nga làmb bu ne bala nga caa wax wala bala ngaa def dara dangay bàyyi bam ñëw. Boo bàyyee di nga xam nañ ca nañ ndax man maanaam Tapha Tine amuñu yenn relation yooyu noonu. Donte am na ay ñi koy xëpp galaaj am na ñoo xamante ni tamit seq naa ak ñoom yooyu. Waaye dafa bëri loo xamante ni maam bu demee ba taxaw boo ñu fekkee dañ am nuñ ci kii incha allah. Wax dëgg Yàlla am te sa waa ji dañoo bokk loo xam ne mënuñu kaa séddoo. Wax dëgg Yàlla am te moom lépp lu mu nekk tamit ñun dañ ko ci jàppale quoi waaw.
Waaw, léegi buy bëreeg Modou laa bu Yàlla dogaloon combat bi taxaw.
Waaw, yow fi mu doon naay wax lu ñëwagut, naay bàyyi ba mu ñëw. Yow bàyyi bàyyi.
Yow yaay monsieur engagé, da ngaa ñeme jël ay engagement, doo wax waxal.
Engagement yi kese te nu ma engagé génn ci. Bàyyi ba mu taxaw, dama ne ba loolu defal ma ci kii ba mu ñëw, xam nga dama laa defal.
Nga engagé woon ne Boy Niang Modou da koy daan.
Li ma la wax rek te ba ma ko waxee pare.
Waaw.
Gis nga moo tax nit lu muy wax na ko xam bis bi ma waxee pare dama waaye yow pérection bu mett mett ci laa nekk nag. Ndax boobu dama ne lii maa ko wax pare, waa ji ba ma journaliste na saa engagé wu nga de. Moo nee ba toog seen vidéo xam naa engagé wu naa nag. Ma ne leen comme que lii la moom engagé wu naa ko.
Nga yëlëbu.
Moom maam yëla bu génn Dakar laa def nag moom. Dakar sur open press Modou Lo laa duggaat Dakar. Man fi ne moo xasee ba engagé wu ak ay met sur open press.
Dëkk yeeg fépp dugg nga fa.
Moom boo ñaar man maa njëkk, maay sénégalais bi njëkk a décortiquer ko dëkk bi mu nekk. Dëkk bi mu nekk moo jaaxaloon nit ñi. Kenn mun laa wax boo ñaa fan lay génne, dangay jékki gis ko mu jaar apias bi ñëw, kenn du xam fu mu jógee, mais nag xaar leen kii maanaam.
Maanaam engagement yi nga jëloon moo tax moo la jaral nga topp Boy Niang, xam fi mu ngémboo, fi mu dem ak lépp, ndax gars yi xaar nañ ko këram, gisuñu ko, ñu jëli woon départ.
Damaa ragal defet. Xam nga contre Balla Gaye lañ ko njëkk a def, maanaam nit ñi toog, journaliste yi toog toog këram ba dem jot, kenn xamu ñu dañoo jékki gis ko mu jékki ne curux ci biir isaab. May leen lii benn yoon lay am, dootu amaat.
Nga ne dañ ko lijjanti.
May leen lii nii man maa ko lijjanti sama bopp. Te démb tamit en même temps, démb ba ci ñi nekk ci biir télé beeg presse beeg ñëpp, kenn mënut a décortiquer fi muy ngemboo. Ñaar ab dëkk bu ndaw la. Contre Balla Gaye laa njëkk a dégg ñaar dëkk bu ndaw la. May leen ab dëkk bu ndaw la, daa ñu xam daal doon dëkk bu ndaw la am bu mag la, bañ ba mu amaat combat moom.
Ci nga xamee ne sàmme.
Non, lépp laa topp, dama kaa topp moom, dama kaa topp détail par détail. Sarax bu mu nar a def, sarax bu mu def ba jàpp ne boo defee sarax bi yëpp ma defaa sarax bu ko dëpp taxaw di ko déglu. Damaa waxoon daan ne damaa engagé ba pare daan ne dafa daan sama mbër. Te aussi tamit li ci des moom dafa amoon ay bor yu ma doon fay, bor yi la doon fay noonu, fay na benn, dese benn.
Cey Jaañ.
Waaw.
Jaañ, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Jaañ efficace la, nee naa leen bu ngeen kenn du ko fi joxe, bu ngeen ko soxlaa woo leen ko mu jëflante ak yéen, su ko defee ngeen waxtaanee ko. Ku ko seet si daal, nee naa leen seen biir dina baax daal. Cey Jaañ, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Léegi garabu kii bi yokku beeg ak fees yeeg anse yeeg yooyu moom, yow laay bàyyi nga doxal ko.
Garabu?
Ku la soxla.
Man yokku ma ay anse.
Maa koy jaay.
Ah ok, ah yow yaa ko jaay.
Waaw.
Léegi est-ce que doo joxe sa numéro?
Da ngaa bëggoon xam garab bi.
Ah, yow yooyu ngay kii. Ah waaw, loolu taw feex la loolu de moom, bu fekkee maanaam yor nga ci yu leer leer moom.
Ak impuissance góor ñi.
Ah waaw, loolu de.
Yokk awra yëpp la ñuy jaay.
Bàyyi ni ma ne daan waaye boo fi ñëwee. Ah waaw, léegi ku soxla pël, na nga ko woo ci numéro am rek.
924.
Waaw.
57 57.
Waaw kay, ku ko ci 924 57 57, ku ko ci soxla maanaam nga woo ko ci message, boo ko kiiwee nga message ko WhatsApp.
Su ko defee ma jox leen numéro Diagne efficace.
Waaw.
Woo message ma WhatsApp 924 57 57, ma message leen numéro Diagne efficace, ngeen waxtaanee ko.
Incha allah rabbi, ndax moom wax dëgg yàlla suñu jigéen te jàmbaar tamit, incha allah. Ñi ngi lay ñaanal kër gi nga ñëw nga maam, ndax ñëw nga ci ay liggéeykat, ay jàmbaar. Ñaan daal lépp loo fi yóotu nga jot ko incha allah. Te bëgg naa waxtaan ak ñoom aussi Ndiaye tamit, wax dëgg yàlla am. Waaw, ñu waxtaan ci pël. Waaw dé, waxuma waxtaan ak ñoom de, waxtaan ci pël, waxtaan ak Aziz Ndiaye ci pël. Waaw, loolu daal bëgg naa ko incha allah. Ñaanal ñëpp jàmm, ñaan saabam dolli jàmm ak tawfeex. Li wax ne lii mooy Sénégal rek, gis nga dem ci heure bii tension yaa ngi jug, ku ne ngi naan jëmal fii, jëmal fii. Tey ji mi ngi ne jeex na, ñëpp ngi. Moo tax dañoo bokk luñ mënu séddoo. Moo tax mbir mu ne nit bu mu ca nekkee na xam ne muy doxalee, ndax day jeex. Te bu jeexee rek maanaam nit ku ci jëfoon loo xam ne nag suut noonu ba pare da nga ko réccu. Moo tax maam nit ñi nañuy xalaat après, doog a xalaat maam li balaa ngaa def dara ci avant naa xalaat après loolu luy xew. Moo tax bu ñu ko defee rek tawfeex dina am incha allah. Jërëjëf.
Gars yi nañ féexal xol.
Waaw kay, sama vidéo boobu de tasoon na. Nañ daan féexalaat xol yi, kenn ku ne li saatuwaat wax rek, kenn ku ne la yàlla def ci moom nga nangu ko, wàññiwu la dara. Pël mii xam nga pëlum 2022 romb weesu na moog pëlum 2024, c'est trop différence. Léegi noonu la daal nit ñi daal ni kenn ku ne la yàlla di def ci moom, boo ko nangoo doo sonn, sa xol du mettu def dara. Waaye li fekk nit ki maanaam mi ngi ne lii kii am waru kaa am, wala lii kii def waru kaa def, wala lii mu def nii du yoon, bu ko defee danga tàmbalee sonal sa bopp, te boobaa da ko jar. Te mooy loolu ay gàllankoor rek la lay indi, ndax lépp lu nit ki dugg nga ne kii li mu dugg dangaa fex ba du sotti, suñ borom mi lay xaar. Yow tamit lépp loo bëgg dugg da mu esegal ko. Waaw, li ñu naan yàlla boo rëddee, bu rëddee, bu bindee nga effacé, mu wala bala moo rëddaat da lay effacé pare doog rëdd. Bu ko defee yow nga waaye di tifaaxan. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ci beneen jotaayu làmb. Merci beaucoup Ziza, jaajëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.